Koy cant ak ngërmande ñeen na leen, su ko defee ñu jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci Jamono TV. Ñu jukki bopp xibaar yi nga xam ne xëy na fi fas dana ñëw ci biir xibaar yi. Ab jigéen bu uyoo ci Fatou Mbodj, moom na mu ngay sàkku ci ñi nga xam ne daal dañ ko téewoon dóor ko fii ci même réew ci weerum décembre wi ñu weesu atum 2021 pour ñu teewal leen fa mbaxane doone benn. Fas na ci Standard Newspaper niskis des leen yaatal boobule xibaar dana ñëw ci biir xibaar yi. Di Gambia Competition and Consumer Protection Commission, GCCPC, mooy dàkkantal ba, ab kuréel la bu nekk ci réew mi di seetu fan ab jula gi. Tey nag am na bataaxal boo xam ne biral neen ko mu ñeexal ci ñenn ñoo xam ne daal dañ day jëfandikoo wàllum saako maalo bi di ci wàññi 5 kilo. Lii daal adu nañ ne ñooñu koy def nañ ko dakkal ca lam gën a gaawee. Fës na ci Standard niskis des nañ yaatal boobule xibaar dana ñëw ci biir xibaar yi. Ci loo xam ne aju na ci ab bataaxal bu tukki ko ci State House, muy makkaane njiiti réew mi, président Adama Barrow dëggal na ne ndikki ne ëllëg dina doon public holiday ci réew mi wéngal képp. Mbokk yi la ak yeneen i xibaar, su ko defee ngeen teewlu taaxelu su bàkk bi daanoo mu tabal ñu ci yaatali ak firin fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru jamono bàkk ba jib na fii ci Jamono TV, téeméer 24 fan ci weeru mai wi ñu ne atum 2022, talaata la tombel. Comme na ma ko jukke woon ca njëlbeen ci bile jotaayu atuma xibaar, fañ koy tàmbalee ci mbiram Fatou Mbodj. Fatou Mbodj ab jigéen la boo xam ne farandoor United Democratic Party la, muy UDP. Ginnaaw nag jigéen bi ci juróomeeli fan ci weerum décembre atum 2021 mooy diiru sànni kata yi nga xam daal ñu ngi ko doon nemmeeku fi ci réewum Gambie, mu ñëwaloon falum njiiti réew. Moom sax gis na ne daal bokkoon na ci farandoor yi UDP yi nga xam daal den génnoon doon naqalu njuréef la tukki koon ci yooyu lee sànni karta. Ba nag am na ab jàmmarloo boo xam daal moom daf ko jàmmarloo ak yenn ci ay way takk der yu nekk fii ci même réew. Ginnaaw sax jigéen bi dafa dëggal ne lu tolloog ci juróom benn ay way takk der ñoo ko ngëboon dóor ko dóor yoo xam ne daal maara day tàlli. Ginnaaw dafa dëggal ne sax dafa am benn PIU officer boo xam ne daf ko waxoon ne ko mu génnee baana boo xam ne daal mu ngi ko téewoon. Baana boobu nekkoon couleur UDP, waaye nag moom Fatou Mbodj lam ko wax ne ko baana bi mënuma koo génne, te nag lii dafay firndeel na man couleur yi UDP bi laa téye, te nag parti bi moom moo nekk parti boo xam ne daal moom laa sopp, te nag nekk na parti boo xam ne moom la moom moo nekk parti boo xam ne daal lépp lu nekk ci wàllum politique mel ni ne moom Fatou Mbodj UDP la ca doyloo. Ci noonu nag moom ci la dëggal ne daal jigéen bi ci la commencé di ko dóor. Ginnaaw nag bu mu ko doon dóor lu tolloog ci juróom benn way takk der ñëw neen bokkoog moom jigéen boobu doon ko wuli wuli yoo xam ne métti bàgg ca loolu la def. Moom sax jigéen bi waxtaan boo xam ne seq na ko yéenekaay bi di uyoo ci Standard Newspaper dëggal na ne jamono bi booy dem ci wanag bi di tur ndox moom deret la day génnee, te nag dafa jàpp ne loolu la ko ko yóbbee mooy dóor yu métti yi nga xam ne yooyu la PIU officers ñoo ko doon def fii ci même réew. Te nag càkkutéefu moom Fatou Mbodj moo dina daal ña nga xam ne daal ñoo ko def loolu nel leen teewal fa mbaxana doone benn, bu ko defee ñu taw ci tuumaal yi nga xam ne moom lañ jël dal di ko duj seeni ndoddu. Naka noonu keneen ki nga xam ne tamit yëkkati na ay kaddu biral ca mbir ya, ab waay bu yoo ci Lamin Chaman Koma. Lamin Chaman Koma nekk na kenn koo xam ne Civic Society Coalition bu nekkee ci United States of America dëggal na ne ñoom it ña ngay nas ay pexe pour nag jàppale jigéen bi, bu ko defee ñu yóbbu ko ca kat docteur manis ko war a mën a faj. Ci noonu sax moom dëggal na ne waa nguur gi war nañu bàyyi xel ne lépp lu dal xale bu jigéen bi làq 29 at, nguur gi ne na xam ne daal lu jig njaaga ñoom ñooy njaag. Ginnaaw nag dafa dëggal ne Attorney General bi ak Minister of Justice, muy buntu joriñ benn dénk ñooy seetu fànnab kaaraange mim réew, am neen wàll ci mbiram Fatou Mbodj mi, comme na ko yéenekaay bi xëyee dëxëñ mooy yoo ci Standard. Koma tamit ñaax na leen pour nag ñu jàng darse bu mokk dur ci TRRC. Ginnaaw nag TRRC gis neen la fa xewoon te way takk der yi nga xam ne ñoo nekk di téye doomu aadama yi léegoo léeg di leen xoqatal métital daf leen jëfe joo xam ne daal naka sur noonu. Moom Koma daal ñaax na leen wala nag biral na leen daal ñu jàng darse bu mokk dur ci boobulee liggéeyu TRRC. Waaye ci dënk tënk pour gën a jegal déggéen, Fatou Mbodj moom nag ab jigéen la boo xam ne dafa dëgg ne ay way takk der ñoo ko téewoon doon ko wulli ci juróom-ñeenteeli fan ci weerum décembre bi ñu weesu, te càkkuteefu jigéen bi moo di ne daal wala weeru décembre bi ñu weesu, te càkkuteefa moo di ne ña ko defoon loolu nañ leen teewal fa mbaxana doone benn. Buñ bàyyi ko ci boobule xibaar ñu xusi ci leneen, ci beneen xibaar ci fada mim réew ca Foroyaa Newspaper. Ginnaaw nag kuréel bii di tuddee seen bopp di Gambia Competition and Consumer Protection Commission, GCCPC, moo di dàkkantal ba kuréel bu ñu mel boo ko déggee ñu ngi fii ci même réew. Seen Taxawaay mooy fànnab jula gi daal ñoo koy saytu di ko càmbar. Ginnaaw nag jamono bi am na lañ nemmeeku ci wàllum mbiram maalo yi ñuy jënd ak jaay ci réew mi, ne daal léegoo-léeg am na ñoo xam daal dañ ci dee tabal yëfi tappale. Ginnaaw nag 50 kilogramme bi dañ ci dee wàññi 5 kilo ci saako maalo bi, ba li waral na kuréel bi la di GCCPC ñu ngay dankaafu ñi nga xam ne daal ñooy def wile yëfi saay-saay ñu des koo dakkal, te dëggal ne daal képp koo xam ne yow mii jàpp ne la ngay def mbir mu ñu mel, dinañ la teewal fa mbaxana doone benn, nga mën a taawu ci tumaal yi nga xam ne jël nañ ko duj ko sa ndodd. Naka noonu bi liggéey tamit ñoom it àdduna ne dinañ ci ànd ak Gambia Transport Union, muy kuréel benn dénk ñuy seetu fan ak dem ak dikk, naka noonu ak police yi nekk ci réew mi pour nag ñu jàppale leen pour rëbb ñoo xam ne daal ñu ngi jël yëfi tappale di ko tabal ci mbiram saako maalo bi. Gannaaw dañ dëggal ne booy xool saako maalo bi 50 kilogramme la, waaye am na ñoo xam ne daal buñ ko jëndee pour war koo jaar dañ ci wàññi lu toll ci 5 kilogramme. Te nag jàpp ne daal lii doon na loo xam ne daal ñoom GCCPC dañ ko ñaawlu ba àgg ca lool, te nag ñu ngay dankaafu ñi nga xam ne ñoo koy def pour nag ñu des koo dakkal, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal. Foroyaa xëy neen dëxëñ bi lee xibaar. Bu ñu bàyyi ko ci boobu lee xibaar, ñu xuusi ci leneen, ci ab bataaxal bu tukkee ko ci State House, muy makkaani njiiti réew mi président Adama Barrow, ndikki ni ëllëg war a yemoog 25 fan mu war a tombeel African Liberation Day, mooy bés bi nga xam ne daal Afrique sowu jant ci leen dogg ci boobu mu noteel. Njiiti réew mi dëggal na ne réew mi wéngal képp dina war a nekk, wala ndikki ni ëllëg ci réew mi wéngal képp dina doon public holiday, maanaam daal dina doon ab bés boo xam ne nit ñi nag duñ ci xëy pour gor, pour dóor waar, ut loo xam ne daal des nañ koy wang dugal seeni gafaga. Muy ab bataaxal boo xam ne daal tukkee ko na ci diwaanu State House, mu ñeexal ndikki ni ëllëg war a doon public holiday. Loolu nag la ko wundu mooy màggal boo xam ne daal Afrique sowu jant dañ koy màggal African Liberation Day. Mbokk yi, lii leen façon yéene yeggee leen ko moo fi gën a doon ruusee ci xibaar yi nga xam ne daal jot na fee ruusee ci ndikki ni tey. Yàlla xam na jàmm kum jàmmal nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne daal moom leen xëyee, yeneen ko yëndoo dal di ko fanaanoo. Doo daje bi ndikki ni ëllëg ak jàmm laay doon. Jërë ngeen jëf, salaam, ñu fanaanook jàmm.